Ñëw ne kenn ki bi mu ko waxee Karim Wade la, waaye bi Karim ñëwee dafa gedd dem, mu des ku ñuul ki. Ku ñuul ki mooy Ousmane. Ousmane mii moo war a dimbali réew mi. Waaw, ku mu fi teg rek, man sax wax naa ko ku mag ci réew mi, wax nga xam ne dama ko wax audio, yónnee ko, ma ne ko yónnee ko suñu Ousseynou, ne ko Ousseynou seere nga ci, muy sama rak, ne ko incha Allah kii de waxuma ne mooy doon président de, waaye ku mu fi samp doo fi taxaw, incha Allah. Jagu réew mi, sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon na ko, si Anta Diop waxoon na ko, kon loole moo yegg si nii. Yéen nag, yéen ndaw yi, jamono ji Yàlla moo def bu naree jag rek ndaw yi ñooy jóg. Am na ñu ñuy wax asabu kaaf yi, defe naa da ngeen leen dégg. Ñooñu dund na 300 at ak 9 at ci atu nawet, atu grégorien bi mooy nekk 300 at, mooy ci moo ne ci alxuraan. Ñooñu noonu rek ñoom ngeen wundaat jamono ji ndaw yi ngir jagalaat réew mi. Ki lii ma wax ne ci télé laa ko nag, yéen a ngi koy jàllale. Koo ci xam ne bëgg ngaa daanu, demal nga ne yaa ngi jéem a dugg ci tànk Ousmane Sonko yi, da nga daanu. Ndax li wér mooy Ousmane Sonko am na sax sama bi ma jur moo wax ko tey, wax naa ko tey, ne naa kii di yaayam liggéey na ba muy doog a tàmbali. Ma ne ko du ndeyam moo ko liggéey, kii li mu am du lu ndey di liggéey Yàlla. Ki ñu liggéey la, waaw, Yàlla moom ku mu liggéeyloo, Sëñ Tuubaa ku mu narta fay du la liggéeyloo, ku mu liggéeyloo liggéey gi dana yomb ci yow. Waaw, démb ci waxtu yi daanaka tuuti lañ ci teg, ñuy dem niveau ci sëñ bi doon ko ziyaara ji, ñu itam doon yóbbu suñu sas wi ak itam sukari koor yeeg yooyu doon yóbbu ba noppi doon ziyaara ji Yàlla sëñ bi. Waaw, yow itam ñu ngi lay sant, ndax li nga liggéey nii moom sëñ bi moom la mu sant noonu yëpp dugg nga ci biir sant gi. Mooy liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy liggéey ci alxuraan ji, ci barabu sëñ Mbàkke moom muy kaamil alxuraan yi ni ñu ko taxawoo, ak li nga xam ne itam ñu ngi koy liggéey ci wàllu yëpp rek. Waaw, yéen itam dugg ngeen ci ni ngeen def ci daara ji nii, wax nañ ma ko, ñu bëri wax nañ ma ko. Waaw, yow Jóob mi nga di Jóob Taïf lañ lay wax, sëñ Mouhamadou Lamine Bara ak ñii nga àndal, yal na Yàlla nangu liggéey bi. Te itam ñii nga ki nga xam ne moom ngeen di jàppale muy sëñ Ousmane.
Waaw, Sonko Diomaye.
Waaw, ni ngay wax Sonko borom leer gi su nuuray ni yal na ko Yàlla defal moom it su nuuray la sax moom comme male si Seydina Ousmane. Yàlla da ko jox, yonent bi saasam da ko mayoon Roqya, mu nelaw, bi mu nelawee mu jox ko Umu Kulsum, mu nelawaat, mu ne ko law indi salisan, mu wax ko ne law indi salisan la sawajnaaha laka, bu ñu amaatoon kenn ñetteel dinañ la may ñetteel, waaye ñaar yi ca la mën a yem. Moom suñu Ousmane mii rek moo fi mosa di wut réew mi yor ñaari soxna, waaye nag moo war a dimbali waa réew mi. Loolu moom Yàlla def na loolu moom ñi am gis gi yëpp gisoon nañ ne jëmm ji am na kilifa gu mos a toog ne ñaari nit ñëw ne kenn ki bi mu ko waxee Karim Wade la, waaye bi Karim ñëwee dafa gedd dem, mu des ku ñuul ki. Ku ñuul ki mooy Ousmane. Ousmane mii moo war a dimbali réew mi. Waaw, ku mu fi teg rek, man sax wax naa ko ku mag ci réew mi, wax nga xam ne dama ko wax audio, yónnee ko, ma ne ko yónnee ko suñu Ousseynou, ne ko Ousseynou seere nga ci, muy sama rak, ne ko incha Allah kii de waxuma ne mooy doon président de, waaye ku mu fi samp doo fi taxaw, incha Allah. Jagu réew mi, sëñ Cheikh Gaynde Fatma waxoon na ko, si Anta Diop waxoon na ko, kon loole moo yegg si nii. Yéen nag, yéen ndaw yi, jamono ji Yàlla moo def bu naree jag rek ndaw yi ñooy jóg. Am na ñu ñuy wax asabu kaaf yi, defe naa da ngeen leen dégg. Ñooñu dund na 300 at ak 9 at ci atu nawet, atu grégorien bi mooy nekk 300 at, mooy ci moo ne ci alxuraan. Ñooñu noonu rek ñoom ngeen wundaat jamono ji ndaw yi ngir jagalaat réew mi. Yal na Yàlla def loolu nag, moom Yàlla def na ko, ndax mag ñi ñaan nañ ko ba mu sotti jot na. Li fi waroon a tuuru ci deret léegi rek ci tusubaar, waxtaanu Yàlla wu sori la ñuy waxtaan maag xale yi, ba maa ngi ko mujjee ci Ousmane Sonko nii. Ma ne leen deret yi tuuru nii ñoo doon jënd réew mi. Defe naa am na ku ko waxoon ko ku am solo muy Sidy Lamine Niasse. Loolu moom ko doon wëndu, am na lu ko ci Yàlla waxoon. Waaw, moo xam ne deret moo ko Cheikh Sëñ Cheikh Tidiane Sy sama bàyyi bopp mooy waxoon na ko fi. Dégg nga, xaritu sama baay la woon Sëñ Cheikh Tidiane. Waaw, sama baay mu xadamu Tijaan la doonoon, doo ko doon murid, te xaritu Sëñ Cheikh Tidiane loolu la woon, muy ku Yàlla may xam-xam ak xikma, muy Sëñ Cheikh Tidiane. Waxoon na réew mi buñ ko sangul dinañ ko sang ak deret. Deret ji waroon a tuuru nii, donte ñeneen ñoo leen rey, waaye ñeneen doon rey ñu itam ñu ngi ci biir bàmmeel, waaye ñu sahid lañ, ñu jihaad lañ, ñu ay mujaahidoona lañ, ñu sahid lañ. Am na sax ñuy wax naan ku ci dee da ngaa xaru, waaye loolu amul. Ndax réew mi fii ñu toll nii dañ ko war a jënd. Waaw, dafa am loo xam ne da ngay jënd, gis nga carte li muy def noonu la deret yi ñuy def réew mi doog a mën a baax. Ñii fi newoon di lekk àll réew, di naan deret ci gor ñi, képp ku fi toog bëgg dara ñu gàllankoor la. Ku mos a toog gis nga Mamadou Dia lii la doon andi, waaye booba mbooloo booba waxtu wa jotagul, ñu faagaagal ko, yàqal ko. Bi mu génnee dafa wax ne moom leen rek moo ko naqari, mooy defoon na ne su génnee dana fekk réew mi jag, te mu génn gis ne réew mi jag loolu rek mooy naqari, waaye li ñu ko def yëpp dara naqari ko ci. Fii ñu toll nii, kii fi nekk nii di fi war a jógee, boo gisee jëmm ji ci Taïf moo ko sampoon ba dénk ko sëñ Saliou, wax loola, wax ñu ko ñun ñii, wax ñu ko ñun ñii. Yàlla dafa def bi muy jot ci réew mi Amul benn coono. Te arab day wax ne an nafu ba'dal kaddi. Alxuraan dafa wax ne fa inna ma al usri yusra, inna ma al usri yusra. Te alxuraan bu baamtoo dara rek loolu lu nekk la, alxuraan lépp dëgg la. Ndax ñi gën a am xam-xam, seen xam-xam yi ci tubaab yi sax ñu buñ ko génnee loolu leen di tuubloo. Loolu muy alxuraan. Fa inna ma'al usri, inna ma'al usri, dellu wax ne sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusran. Amul dara looy am te sonn loo am ko, boo ko amee doo ko jëriñoo. Koo gis mu am dara loo xam ne sonn ci, ñaar day fekk la muy wut jotagul, wala bu ko amee du ko moom moom, fokk da koy keneen doon ko Seydou Law. Léegi nag moom Sonko mi gis nga tuumaal li gën a bon alxuraan, génn kilifa gu mag toog na ci télé bi, ñun ñu xam nañ kilifa gi, du ma ko wax, xaa xam nañ ko. Nee naa leen tey jii rek, tey sax lii yëpp waxtaanee naa la ko fii bi ñu waaj bi ñu toogee di julli tisbaar, may leen kilifa gi li ma ko wéddee mooy dafa wax ne dañ ko laaj ci télé, mu ne moom du wax ci lii. Dégg nga alxuraan daf ne lawlaa sami'tumuuhu sanal mu'minuuna wal mu'minaatu bi anfusihim xayran wa qul hasa bii daf ne hasa ifkun qadimun bi mubinun bi mu ne hasa ifkun azimun. Surtout Noor wax na ko ñaari yoon bañ tuumaalee li ñu tuumaal Sonko, tuumaal nañ ko soxna si yonent bi sallallahu alayhi wasallam, muy Aysa, sayyidatuna Aysa mi nga xam ne yonent bi noonu na Aysa gannaawam 18 at dong la am bi yonent bi nelaw, waaye daganul nit sax bëgg na ko, ku ñuy wax Talaatu ibnu Ubaydillah. Talaatu ibnu Ubaydillah moomu moom la ñuy wax Talha. Dafa am benn Talhatu ibnu Ubaydillah, ñaar lañ, kenn ki bëgg yonent bi di saaba, kenn ki di kàccoor. Kàccoor bi nag dafa toog gis Aysa ne yonent bi da daan wax ne xusoo nisfa diinakum an Asi Humayra, jël leen seen genn daan dina genn diine yëpp, seen genn wàll diine yëpp ci ndaw su tuuti su xees si muy Aysa. Da ko bëggoon nag lool, da ko daan nguufaane di faw ak moom, dégg nga, muy sayyidatuna Aysa. Moom nag mu xool ko dal di ne ci kii de bu yonent bi faatoon ma takk ko. Loolu rek Yàlla wax na ne wa aswaajuhu ummahatukum, nee na soxnaa yonent bi suñ ndey la. Fu ne nii kenn mënut a denc ndey ju la jur, fi nga génnee kenn mënu koo denc, ku ko tudd sax nga dal ci kaw. Noonu la soxnaa yonent bi dem. Am na sa laajte bu ñuy laajte loo xam ne borom xam-xam yi dañ koy laajte, su ne buñ ko laajee ci biir mbooloo ñii nii man ngeen ko bañ a xam. Dañuy wax ne bakkaar yu mag yëpp def nañ ko ba mu jeex, ba mu des benn bi gën a garaaw, loolu mooy denc soxnaa yonent bi. Yàlla dox na kenn mosu koo def, denc soxna yonent bi ci bakkaar yu mag yi la, ne alxuraan na ko tere. Seydi Talaatu moom loolu la waxoon ne da koy day denc ndey Aysa, Seydina Aysa, bu yonent bi nelawee. Alxuraan dal di wàcc ne bu ko kenn xalaatee, ndax seeni soxna ay soxna yonent bi seeni ndey lañ. Bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam di ko labat, ñu ko Seydina Abubakar daf ko ne ko soo ko bëggee rek, soo gërëmee ñeel na la. Fu ne ni boo gisoon sa doom bu jigéen nit bëgg nga ne ko boo ko bëggee, si xutba yi ñu bëri xam nañ loolu. Islam dafa bëri ay sew-sew. Fu ne boo gisee ne ko soo ko bëggee may naa la ko, bu ko bëgg gisee bëgg ko rek takk rek sëy bi dugg na. Waaw, dañ koy saayere rek xutba ko noonu, waaye sëy bi dugg na. Ba ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam xoolee dal di gis ko bëgg ko, dal di ko laal ni mu ko la mu koy yow dal di wax xale la, dal di wax wax yu tegginu, mu ree si ñëw ci bàyyi ne kii yaa ngi ma yónni ci kii góor gi ba pare nanga muy laal sama yaram. Mu ne ko sa jëkkër la de, may naa la ko. Dama ko ne boo gërëmee te gërëm na, kon daal di ko xutba. Waaye mu nekk xale bu tuuti, 6 at la am. Ñu bàyyi ko ba am 9 at, mu dem kër yonent bi defaat fa 9 at. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dem rafiqul a'la, moom 18 at. Fu ne 18 at yooyu ba bi muy génn àdduna dem am 63 ans, amul benn nit bu ko mos a denc, kenn mosu ko ñemee denc. Te loolu la ko yonent bi waxoon. Moom mooma lañ tuumaaloon, lañ ko tuumaaloon, loolu la Adji Sarr mi seytaane si ñëw, dégg nga, wax ne Sonko wax ci lu bari. Ñëpp ñi war a alku nag alku nañ ci. Li zalika li yahlika man halaka an bayyina wa yuhyi man hayya an bayyina. Yàlla dafa bëgg yëkkati ñi muy yëkkati, ñiy daan war a daan réew mi. Fu ne ñu fi newoon seytaane yeeg lekkati riba yeeg naankati deret yi yëpp dañuy incha allah dañuy daanu. Su ko defee gune yi ak mag ñu baax ñi bëgg lu baax ne fi di liggéeyal, di jaamu Yàlla, di liggéeyal Yàlla. Lii ma wax ni sëriñ boo dem tegal ko li ma wax ni mu weddi ci dara. Ndax man neexuma xel, waaye bi ma juddoo am 7 at laa dal jàng ba fi ma toll nii, ba tii fi ñu toll nii maa ngi jàng. Kon awma xam-xam, waaye duuma ab jaahil, du dëgg. Kon loolu moo ci ne. Yéen nag góorgóorlu leen si Ousmane mii, ngeen jàppale ko. Li wér mooy muy Jomaay ak yow mii yéen a ci yem, dégg nga? Waaw, Jomaay yorul dara, ñàkkul dara, kan ànd na Ousmane. Fii ñu toll nii lii ma wax ni ci télé laa ko na yéen a ngi koy jàllale. Koo ci xam ne bëgg ngaa daanu, demal nga ne yaa ngi jéem a dugg ci tànk Ousmane Sonko yi, da nga daanu. Ndax li wér mooy Ousmane Sonko am na sax sama bi ma jur ma wax ko tey, wax naa ko tey ne naa kii di yaayam liggéey na ba muy doog a tàmbali, ma ne ko du ndeyam moo ko liggéey, kii li mu am du lu ndey di liggéey. Yàlla nag day am na ko laajoon sëñ Baara mu sëñ Tuubaa ne ko waa ñaar borom lay ndey ju liggéey ak ko borom ndey ju liggéey ak ku wëli yu ñaanal ku ci ëpp sens. Sëñ Baara tontu ko lu gàtt te yéeme sa turandoo.
Ne ko ku amoon ndey ju liggéey du dajeeg wali yu ko ñaan. Kon ne ndeyam mënta ñàkk a liggéey, waaye nag liggéeyut lii nag, ndax ñuy suñ ndey yi ñoo gën a sonn ndeyam. Man sama yaay daan sëgg nii, li ma wax ne ci teel laa ko sama daan sëgg, sama baay di ko dóor ba sonn, te fi ñu toll nii toujours ma mer sama doom yi ne maa leen gën ndey. Waaye moom itam du soxna Jaara de, du dëgg. Soxna Jaara mi nga xam ne moo waat asma lii may net wax nii yëpp dama ko doon nett ci Tuubaa. Kon am na ay étape étape la rek. Mag ñi ñoo jaamu Yàlla ñaan lii, bi nga ko ñaanee liggéey bu waxtu bi jotee ku duggoon fii sax mën nga ko for. Moom mii li nga xamee ne ciram la fo boo xoolee Macky Sall mi bi muy doon président sonnu ci. Loolu laa doon wax sax te fàtte buntu ba ma indiwaale loolu. Fu ne nii nguur gu yomb la gu jàppandi, fu ne politique sax 3 at dal di bi ñu dee ba Ablaye nar ko sonal. Ablaye di jëmb la ju am sens, ju am wërsëg, waaye mënu fi indi njub ndax màgget la. Moom gune gi juddoon gannaaw 61 ndax mu ngi jiitu 1961 ci mujj ci décembre bi defe naa. Dégg nga, daanaka man mi ak ma ay maas lañ rek. Waaye bi mu fi ñëwee ci andiwul li taxawoon moo indi ko fi, sëñ Cheikh waxoon na ko Gaynde Fatma noonu, bu ñëwee ci andiwul luy defar réew mi, luy defar réew mi ci moom lay jàlle ko. Te sëñ Cheikh, sëñ Tuubaa noonu maa ngi nii toog te maa ngi ne itam sëñ Tuubaa la. Loolu moom ñëpp nangu, doomi sëñ Tuubaa sax nangul nañ ko ko. Kon loolu moo tax fi mu ne nii yéen itam li ngeen di def nii liggéeyal Yàlla la boo xam ne waqf la boo xam ne dara melu ko. Mooy liggéey ci Alxuraan ak liggéey ci ndaw yi ak defar ndaw yi ak jàppale leen. Ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Lii dañ ko ci doon jàllale di soññ nii. Maa ngi jàll message bu ñëpp gën cee góorgóorlu ne rek comme ñu ngi ubbi biig, ñu ngi ubbi campagne bi. Yéen itam seen campagne yéen a ngi ko njëkk a indi fii ci daara sëñ Mbàkke Mohamed ji. Sëñ Mbàkke Mohamed bëgg ko, dama wax ne ku bàyyi Cheikh Khadim Touba, bàyyi Cheikh Moustapha Touba, bàyyi sëñ Cheikh Touba, sëñ Mohamed ñor na la. Démb rek maa ngi ko wax sëñ Moustapha, ñu ngi ciy waxtaan. Kon nag ñun ñi itam dëkkuñ Taïf, du ñu ay waa Taïf, waaye li ñu indi Taïf mooy la arab boo xoon ne wa hubbu diyaari shaxaf na qalbi walakin hubbu man sakana diyaar. Ba mu bëggee ndaw si te bëgg ko ba bu ñëwee buntu kër ndaw si lay nelawee di fi toog, ñu ne ko bëgg nga kër gi, dafa ne bëgguma kër gi, ki dëkkee kër gi laa bëgg. Ñi itam jëmm ji ci penc bi bu newoon Taïf tey, ah kon ñu xam ne moom rek di Taïf. Waaw, jërë ngeen jëf. Waaw, kontaan nañ baax, jërë ngeen jëf. Waaw, ñu ndaw yi yëpp daal ñu ngi, waaw, kii, ñu ngi joxe ñëpp daal ñu góorgóorlu ci lii ab yéen la, 2 semaine yàggul. Ni ñëpp góorgóorlu jàppale Jomaay mi nga xam ne moom la Sonko teg, jàppale ko, ndax moom doo jàppale Jomaay sant ku sant Fay, waaye yaa ngi jàppale Ousmane Sonko, yaa ngi jàppale réew mi yëpp. Ndaw yii dee ak ñi nga xam ne ñoo ne ci kaso gi ak ñi jóg a génne, fitna yëpp, fitna yooyu mooy coono bi nga war a jënd réew mi ak deret yi. Kon jënd na réew mi ba pare, li ci des liggéey Sëñ Tuubaa bi mu liggéey te xam ne ñëpp xaj nañ ci, yal na yenu réew mi yenuwaale ñu ci ba li ci des yëpp nekk jàmm, jàmm ak tawfiq, ba bu ci fitna jógaat, benn fitna bu mu ci jógaat, ba ki yore réew mi man ko joxe ci jàmm, ñu yor ko ci jàmm, te benn fitna bu mu ci am, jafe-jafe yi jeex, ñu mën a liggéeyal jàmm Yàlla yi, mën a liggéeyal réew mi, mën a liggéeyal Sëñ Tuubaa. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf. Waltu bina wa xawina wa kullana wa abna suna xitam.